Moo amoon dimanche, mu doxoon diggante Prince ak Modou Anta. Baye Balla, foofu yow laay bàyyi nga ubbi làmb ji. Pa Modou, nga indil nu combat bi. Nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay As Bécaye, di sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu téléspectateurs yi ak ñi ma bokkal plateau bi. Lamb ju neexoon sax vraiment, ñuy féliciter Gaston Production. Mu nekkoon combat boo xamante ni coow li bari woon na, ñu reporté ko deux fois, mais combat bi yaakaar naa ni le jour du combat amateur yi bég nañu, sénégalais yi bég nañu, ndax ñaari mbër yi remplir nañ seen contrat. May féliciter bu baax nag Prince, di encourager Modou Anta. Modou Anta champion la, ndaanaan la, li mu waroon def lépp ci combat bi def na ko, mais franchement keroog Prince la jox la Yàlla jox ndam li. As Bécaye, ma lay wax ni Prince, il est un futur roi des arènes.
Prince.
Waaw.
Futur roi des arènes.
Incha Allah.
Lu tax?
Li tax mooy combat bi ñu ci bëri joxuñu ko woon sens ci combat bi. Parce que dañ ne Modou Anta moo ko gën a athlète, moo ko gën a mobile, moo ko dàq bëri, mais moom loolu déstabiliser wu ko. Dafa am mental bu baax ci biir géew bi. Parce que dama gis arbitre bi bi mu sifflé, parce que bëri njool la ak ndaama. Te njool booy bëri ak ndaama dafa am système boo waree bëri ak moom.
Buur Fadam.
Ma gis arbitre bi sifflé, booy bi wàcc ba tolloo ak moom. Aj garde bi di dox ndànk di ko wut si. Te bataille psychologique bi mu def ci open press bi, dane Modou Anta foo nekk dinaa la fa fekk. Bu arbitre bi sifflé ma dagg.
Waaw,
Jéngi, mais loolu gëmu ko woon, bataille psychologique la. Mais booy bi dama xam ni kii keroog laa xam ni dafa am mental bu baax ci biir géew. Parce que façon bi mu bëree la.
ci biir géew.
Façon bi mu bëree mooy ngay bëreeg ndaama wàcc ba tolloog moom aj sa garde.
Te ki ngay bëreel moo la gën a miin géew, moo la wala bu la gënul miin géew, moo la ëpp expérience.
Moo la ëpp expérience. Parce que Modou Anta ku ko wax xam ni champion la boo xamante ni dafa bëreeg ay champion, ay ndaanaan. Ku bëreeg ay Zarko, bëreeg ay Sokosim, bëreeg Bac Seras. Waaw, kooku bokkul ak sax adversaire yi nga xamante ni Prince bëri nañu ak moom.
Bëri na ñoom.
Prince ñëw def fa jaloore boo xamante ni.
Waxi waa ginnaaw raay ngay wax.
Non, buur li may wax.
Wax goo fii. Non, parce que ni ngay argumenté nii dafa teg maanaam booy argumenté da ngay équilibré quand même.
Buur, non, buur li may wax moo la arrangé wul. Non, du ma équilibré parce que non, waxuma, non.
Waaw, mais waxoo dara ci Modou Anta.
Ah, mais il faut que la vérité âge.
Non, li ma wax.
Waaw, yow Prince rek nga wax.
Mais Az
Voilà,
Ah.
non Az, non, defal ndànk rek.
calme-toi, émission bi soog a commencé.
Yow booy bi daf lay déranger.
Comment ça?
Ban boy?
Te man booy bi daf ma arrangé.
Ah déedéet, benn dérangement amu fi.
Yow li lay déranger moom ma arrangé. Non, Az, may ñu rek.
Benn dérangement am déedéet.
Az, non,
Dama leen may, man maay modérateur.
Tu es le boss,
waa d'accord, mais déglu ma.
Ah, man
mais âge.
Mais Az,
je suis le boss en fii. Du ma may dara.
Émission bi commencé gul sax.
Boo waxee lu dul noonu du ma ko ci bàyyi.
mais Az, déggoo li ma la wax.
Kii Prince mënu koo déranger.
Non, déggoo li ma la wax. Yow kii toog fi léegi nee na Prince li mu bëre baaxul.
Lijjantiwul Prince. Mais non. Waaw. Waaw kay, am na ci droit.
Ah, mais déglu ma.
Loolu mun naa ko argumenté.
Et non.
Mais Baye Balla, il était dans un bon kii quoi, bàyyi leen ko mu développé.
Et bon, Az, non, mais duñ ko def.
Eh waaw, mais bu leen.
Mais duñ ko def.
Non, non, c'est non, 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 c'est-à-dire
Non, Babacar, merci beaucoup.
Bàyyi Balla li mu wax bari na.
Loolu duñ ko def parce que non, uy ma, plateau bi ci boppam moo amul démocratie.
Ëffal la rek ñoom ñaar ah. Waaw, non, Ëffal leen ñoom ñaar rek. Voilà, ñu revenir sur le sujet.
Az dafa bàyyi ñii ci lu leen neex.
Eh déedéet, eh arrête waay.
Mais man su may wax, non Az, non Az, non Az, Az, non Az, su may
Eh tu arrête toi aussi.
Bàyyi ko mu yeggali.
wax, non Az, su may argumenté nañ ma wax, man nañ ma bàyyi.
Waaw, waxal. Non, mais am na droit mu dagg la.
Danañu sërëxal moom moo ñu.
Non, waruma dagg.
Ah si, da lay dagg.
Non Az, su may wax na ma bàyyi ma wax, su ma paree moom mu argumenté.
Nekkoo ñu ci dictature.
Eh waa vas-y buur, bàyyi buur
Mu wax xalaatam.
Relance bi doy na.
bàyyi. Mais et puis sax yow.
Buur,
Mais li ma wax
Eh non, Babacar, bàyyi Balla li mu
relance bi doy na.
pourtant Az, déedéet, bariwul de.
wax dafa bari.
Az dama pourtant wax naa léegi ci
Kii li mu wax wax na dëgg.
Ah,
Az, Az
Bàyyi Balla wax na dëgg.
bàyyi ko,
Kii buur.
pourtant wax naa léegi ci Modou Anta.
da ko doon relancer rek.
Az pourtant wax naa léegi ci Modou Anta.
Buur, da ko doon relancer.
Ma ne la adversaire yi mu bëreel,
Waxoo ci Modou Anta dara.
Booy bi nee ni lawal bi waay.
nee naa la moo ëpp expérience booy bi. Boobu adversaire yi Modou Anta bëreel bokkul ak adversaire yi Prince bëreel.
Bon, da du ko xaaj ah.
Ma limal la Sococim, limal la Bac Seras, limal la Zarko.
Non, loolu bin la waxee waxoo dara ci Modou Anta nga doog a lim loolu.
Booy bi combat revanche la doon bëri. Mais nee naa la champion la, ku mën a bëri la.
Waaw.
Mais booy bi dafa xew. Az na
Waaw, non, weddante wulu loolu.
dafa nekk mbër moo xamante ni déggoo li ma la keroog ngay bëri.
Jàngoori saala da ngaa gaaw a miir quoi.
Mais Az,
Baaba la c'est Baba la xolu picc la yor quoi, day miir.
non, ban miir?
Te man du ma miir, man j'ai l'esprit critique.
Déedéet, miirul, dafay mel ni yow.
Non, dama lay wax li, mais yow mais pour yow lan moo tax bu Zarko di bëri nga taxaw fii soosal?
Te looloo ma metti, dafay mel ni yow. Bàyyi Balla, looloo ma naqari.
Non, yegguñ foofu, ñoo ngi ci
Ah
Xam nga lu ma naqari?
débat bi quoi.
waaw.
Da ngaa nar a mel ni kii.
Non, kii du ma mel ni moom, kii maa ngi moom bokkuñu.
Si, xam nga parce que kii dafay ñëw taxaw ni man Zarko nangam feeñ ci yow, waroo def loolu. Yow da nga war a teg ko ci yoon.
Non, pourtant man ci yoon bi laa tegu Az, mais dama lay wax li mais non, defal ndànk Az.
Tegoo ko ci yoon. Da ngay far.
Faruma de, dama lay wax qualité yi nekk ci booy bi.
Ay.
Léegi yan qualité ñoo nekk ci Modou Anta léegi?
Booy bi de dañoo toog fii vendredi passé, mais danga may ma wax.
Wax nga ci booy bi léegi ñëw ci Modou Anta.
May mu yeggali.
Ah mais si, mais dëgg-dëgg.
Kii li mu wax dafa bari.
Mais
Mais as
Non mais grand, yow moom
grand Ndour, ñu wax waxu
mais as
grand yow moom
CNG.
as vendredi passé as.
am nga loolu day maa ngi ñëw ci yow.
Ñoo ngi ñëw, ñoo ngi yëg CNG bu soobee Yàlla.
Waaw, mais déglu leen s'il vous plaît.
Waa déglul.
Waaw, ñoo ngi
As vendredi passé vendredi passé dama toog fii
Waa ca vas-y. Ah.
Waaw.
ne la booy bi tëbul rek ñëw dugg ci lutte avec frappe.
Ouais.
Coon dafa waroon ni fonk mbapat mooy nawetaanu mbër.
huitième combat la bëre de neuvième combat.
Booy bi dafa jaar ci mbapat, bëri ay combat yu doy waar ci mbapat, di bëre.
Waaw. Maa ko seetaan. Maa ko seetaan mbapat.
Xoola, à part mbapat sax, booy bi dañ ko daan jël, booy dama ko daan séen ay booy ñoom Lamine Jabaate di ko teg si saret, yóbbu ko ci géew, teg 200 000, 200 000, 300 000, 300 000, booy bi di leen di daan ay ponkal.
Xale bu bëre neuf combat nga ne c'est un futur roi des arènes. Xam nga yooyu.
Ah mais lu tax mënoo ko nangu?
Yooyu mooy non, écoute.
Ah si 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 si. Buur loolu buur.
Ah
Bon.
Waaw, bu ma ñoom
Bay bala merci.
ah, ñamal ma,
ñaar ak bàyyi ñoom ñaar.
Mais léegi
Non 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 bay bala merci.
ñamal ma, jaay ma ko.
Ah, bu ma ñoom ñaar
non, li ma lay wax mooy,
Waaw.
rek.
non, may ma wax la lii rek. Gis nga, dama la bëgg a xamal ni li tax booy bi ma ne dafa am mental bu baax ci biir géew.
Buur jàppale ma ah.
Am waaw,
Ah
Non, ginnaaw raay dañ koy
Waaw.
ok,
indi ah.
dafa am mental bu baax ci biir géew.
Waaw.
Non seulement dafa am mental bu baax ci biir géew, mais dafa am sañ-sañ ci biir géew te expérience la bëree keroog.
Ah, ginnaaw raay koy indi. Ba bal doo naan ndox.
Merci. Merci.
Wàcc ba tolloog sa
Buur.
jërëjëf.
Voilà buur.
adversaire.
Jërëjëf as tafadalan mashkura.
Doxalal buur.
As Bécaye,
Doxalal buur, doxalal.
Géewul Zarko.
booy bi taay bi mu am ak Modou Anta ni mu toll, Modou Anta war na mën a jëli booy bi ci kaw kor ko di ko dóor ay coup ba blessé ko.
Du yoon. Du yoon.
Xam nga
Non, dañoo dóorante ay coups.
Mais nag ko développé.
Non non kor na ko.
Dañoo dóorante ay coups.
kor rek bay bala ndànk rek.
Dañoo dóorante ay coups.
Waaw, ma wax nga ba pare, xam nga li moo tax man duma bëgg a maye.
Dóorante wul. Daf ko kor, korol ma kor la, dóoral ma dóor nga dóor ma gaañ ma, ma dóor la gaañ la.
Mais nag kon nag bu buur doo ko bu baax kenn du ko arrêté, comme buur boo xam ne kenn du ko arrêté.
Ok, nangu naa, nangul naa la.
Waa bàyyi ko mu yeggale acca vas-y.
Doo wax li fa ne nekkul woon ci làmb ji.
Xam nga ban problème la ma âge?
Eh booy, indi ma taay ji waay.
Booy bi il a un garde très ouvert ci njool.
Ah tamit ni ñu ataay ñu naan.
Il a
Ñu doog a tàmbali.
Garde bi dafa ouvert.
Dafa ubbeeku.
Booy bi mënoon a dóor Modou Anta ba mu dee te Modou Anta du ko touché.
waaye waaw.
Buur, buur,
Xoola booy bi ni mu toll.
Et puis dóor yi ci Modou Anta am sax waru ko cee woon a am.
buur dama Asbegaay.
Ah.
Buur dama permettre benn affaire rek.
Ma yeggale wala ma may la
Waaw kay vas-y.
C'est-à-dire da nga indi combat bi.
aspect technique man noo te bokkul xam-xam laa yor nag.
Voilà, léegi nag ma bëgg la dugal benn combat bu nga xam ni Modou Anta bëre woon na ko ak Mamadi Ndiaye.
Bu njool bu Robert.
Voilà, soo xoolee presque même taille la. Donc Modou Anta, c'est-à-dire dafa ay ci njool
Modou Anta
Te attention Babacar, est-ce que xam nga ni que le gosse jël na benn coup bu fatal boo xam ni il a fallu d'être KO.
ci xeex. Waaw.
Xam nga li may wax ñëwagul âge dama wax dem booy bi ci boppam prince.
kan moo ko jël Modou Anta? Moom waaw dóor yi ko dóor yi warul ko ko dóor.
Si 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 warul.
Jël.
Expérience bi mu ngi si aussi.
Li mu encaissé.
Xoolal gis nga Ndour
Xale la expérience bi mu ngi si.
Non
Waaw.
gis nga déedéet Ndour, attends
Fu muy toll loolu yëpp ko
non, doolee ko téye sax, dafa am doole.
Ndour Ndour, tey ma wax la benn mbir.
mais expérience bi
Dafa am doole.
Déedéet Ndour, tey ma wax la mbir.
Waaw, passage corps boobu, corps bi passage boobu.
Xam nga Tapha Tine lu ko indil problème?
li yëpp njàng jàng la, da siy jàng.
Dina xam nga Tapha Tine lu ko indil problème?
Waaw.
Pour mu am li mu bëgg, il faut mu encaisser coup mu daan pour jàpp ko daan.
Tapha Tine a trop laissé check bi nekk keroog bi muy xeex MMA laa ne kii kon ndekete kenn jàpp ko ci sëriñ.
Làmb laa lay wax.
Il a ses habitudes. Dama ni démb xale bi Yàlla na ko Yàlla dimbali ki saaf sans profiter des critiques. Xam nga li tax? Day mbëru gox.
Waaw.
Surtout ginnaaw raay.
Ñëpp jox ko bopp.
Waaw dañ ko naan yaa man ñëpp.
Nga am ay paa yu la fan yu mel ni Baye Balla.
Est-ce que loolu.
Kan moo lay critiquer? Kan moo lay wax dëgg? Keroog daan na. Certes une victoire bien méritée.
Waay.
Et puis j'aime pas le langage may ñoon booy bi dara ci combat bi ñi xam làmb. Dañ ni man ka dama fi booy bi a tous les atouts de battre Modou Anta. Amul ma dem
Waaw man nag quand même bu doon favori rek man Prince laa gisoon ni moom war na daan.
dama ni la 90% ci milieu làmb la gosse lañu defoon favori. Mais s'il a mal lutté, man daan gi waxatuma ko, il le mérite. Mais qu'il se rectifie. Xamul ndax làmbam dootul sedd.
Waay. Fadam.
Jërëjëf ASBK yi, nuyu nañu plateau bi yëpp ñaar.
Làmbam dootu sedd nga mujjee de.
Dootul sedd.
Te dëgg la ah.
Yaakaar naa ne ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu le grand champion bi nga xam ne nii làmb da koo jox cër lool, muy Ñang Baalo, bokk ci xale yi nga xam ne nii ASBK yi nii mu mel nii ak ni mu mel ci géew du benn.
Waaw. Gaynde la ci géew.
Waaw, moom mbërëm ci làmb la, ci géew la, mais bu génnee ci biti xar la. Tey dinañ yaatal ci moom bu am solo. Nuyu naa ñëpp ñu nekk ci plateau bi, nuyu ñi nga xam ne sama waa ji nga xam ne ni tey jii moom la ñu président Malick Ngom yónnee ñu war a jëflanteeg moom, ñu yor ci mooy information yu leer naa ñu buur.
Lay xaar.
Yaakaar naa ne ASBK yi da nga ASBK da nga tudd benn révélation bu tudd Prince bu dëkk Pikine, mu bëri ak combat ak Modou Anta.
Da lay napp de.
Baye Balla dañ koy comprendre ni mu waxee rek la mën a waxee.
Kon ñu ñibbi nii.
Waaw, ndax bëy boo ko dumaa ne ko ñibbil Jolof lay ñibbi. Kon bu ñibbee gannaaw raay wàcc na. Yaakaar naa ne Prince liy tax combat moom Modou Anta mu demee nii.
Bëy fu muy ñibbi bëri na de.
Ci ne
Doom ma ñëw Babacar.
Ah ayca.
Li tax combat bi mën a demee nii, jëluñu référence ci combat moom Modou Anta. Ak làmb ñett yi bu ko mbër amee da koy bëriloo ko xam ne du moromam. Bu mbër amee code de popularité, bu mbër amee doole njool njoolaay boo xam ne boo ko xoolee sa xel di dem ci Mohamed Ndao Tyson. Bu mbër jógee tegle ay dynamique de victoire dina tax mbër bëri koo xam ne bokkut ak moom génération. Waaye HBK mbër mi nga xam ne ni daa war a bëri koo xam ne bokkut ak moom génération ëllëg. Mbër moomu ay critères am ci côté làmb day laaj critique. Prince nii mu bëreeg Modou Anta kenn weddiwul ne bëre bi baaxul. Mais dañ ne coup bi mu jël ci contre Modou Anta waru ko woon a jël, mënoon naa
Waru ko jël.
Dafa xaru sax li attaque war a
bëri ci stratégie ba daan Modou Anta saa mu jël coup.
Waaw.
Ndax li problème mooy Modou Anta moo préparé ci li nga xam ne mooy ay sansam. Ci biir sansu Modou Anta ci la Prince profito dëbb ko col dàq ko placage taf ko mu jaaxaan.
Mais est-ce que Modou Anta aussi xeex ba bariwul?
Non, xeex ba dafa ëpp.
Dafa xeex lu bari.
dafa xeex lu bëriwul.
Waa xam nga lu waroon def. Ah non, ASBK
Xeex na au moins une minute. Te warul woon a xeex 30 secondes yooyu mu xeex noonu.
Parce que jikko la
Dafa ëpp.
xam nga
bëree, ah, jikko la bëree,
Taf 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 taf.
xam nga lu waroon loolu. ASBK
Non, parce que Modou Anta amoon na benn moment dafa waroon a tàggalikoo ak Prince.
de dafa waroon jéggi saako.
Voilà, ba kor bi rëccee. Ba kor bi rëccee dafa waroon génn saako yi.
Waaw, ba koor bi rëccee.
Da waroon jéggi saako. Xam nga tax mu waroon jéggi saako?
Ah.
Waaw, jikko la doxal.
Mooy booy bi waa koy waaw xam nga gis nga ASBK gis nga Modou Anta.
Waaye tam yow tamit, waaye tam yow tamit dama seetaan làmb ji nag.
ASBK gis nga Modou Anta li mu waroon a bëri bëriwu ko.
As yow nan la jox
Li mu waroon a bëri mooy première stratégie booy bëri mbër mu ndaw boole ñett yi. Am na mbooloo, am doole, am sañ-sañ ci géew. Booy bëree moom da ngay yàq première stratégie am. Mooy li mu indaale ci biir géew.
Waa kay.
Te loolu li koy yàq ci mbër mooy nga jéggi ko géew.
Waaw.
Boo ko jéggilee géew rek boo dellu siwaatee balaa moo xalaataat yow da ngay ñëw indi li nga war a indi.
Balaa muy ñëwaat.
Te gis nga foofu la defee erreur.
Voilà, Modou Anta foofu la defee erreur.
waa jikko la bëree.
Te li may wax ni dama tàggat
Xeex bi damay fexe ba tàggali koog yow parce que dóor naa la dóor yoo xam ne damay tàggali. Mais aussi y a une chose, Modou Anta bu tàggali ko woon ak Prince, toj-toj bi feeñ, lamb jàmb ji fa lay yem.
Boobu naaj na.
waaw, ndax xamul li problème. Modou Anta
Waaw, parce que loolu kenn arbitre du la bàyyi nga bëree ko de,
Blessure dafa
noonu li ASBK
je crois. Wala gaañuwul woon gaañu bu nu ba loolu laa ci xalaat.
bu ñu mën a kii.
Vas-y.
man fi ma jëm rek ASBK mooy fi combat bi terminé nii dama dégg làmb ji jeex ma dégg boo yu bëri naan Prince Lac de Guiers numéro 2.
Prince Modou Lo dégg naa ko sax man.
Waaw, xam nga foofu buur même ma ñëw. Buur même ma ñëw foofu.
Non, du booy yu bëri de, moom moo toog ci plateau laaj la ko nii.
Waaw, defal ndànk Prince bu fekkee yaa ngi koy wax.
Bu ko neexee.
Waaw, defal ndànk ma ñëw Baye Balla, man li may wax tuddoo ba tuddoo Prince, Baye Balla nga tudd.
Ah, yow yaa ma tudd léegi.
Dëgg Yàlla.
Ah Baye Balla daal dama ne man Prince laa wax.
Prince Mbuub ñu avancé.
Kon Prince boobu yaakaar naa ne bu fekkee yaa ngi may dégg sa carrière da nga am ay combat yoo xam ne nii da nga cee war a mën a suqarliku pour mën a bëreeg les grands champions.
Avant mu yegg ci.
Avant mi àgg ci ay Lac de Guiers wala ay Modou Lo. Déglu baal li ma wax ASBK Prince am na lu mat 10 war naa mën a amaat cinq victoire ba six victoire doog a bëri ku mel Lac de Guiers. Laaj ma lu tax?
Lu tax?
Mooy Prince boo ne ko sa combat ak Modou Anta bii nga génn la ci denc naa la denc ma ci 100 francs. Mooy Prince bëreegul combat bu mu war a mën a dencee xaalis. Te am na ay grands champions yu fi nekk mooy Prince war naa mën a bëreeg ñoom fay ko benn cachet boo xam ne nii bu ci paree sax dina ci mën a am dem terrain.
Di nga dina ci loxo.
Xam nga tey ji comme révélation Ada Fass, Liss Ndiago, génération boobu mën nañ 20 ci làmb. Mën nañ 20 ci làmb. Te xale yooyu seen cachet bi gën a ndaw romb na 20 millions di dem. Te ñoo ñoroo Prince ci kese.
Ah, ñoo ko raw.
Ñoo ko raw ci kese.
Mais waratuñ ko raw ah.
Waaw kay nag boo jógee ci étape da nga am foo war a jëm.
Daa am fa da war a jéggi nag.
Waaw, war a jéggi nag. Jéggi boobu lépp.
Waaw, parce que quand même lim fii def mi ngi koy def ah.
Waaw, li fi def moo koy def mais léegi nag ci ASBK léegi nan ngay teggee génération boobu? Dem di bëri jéeg Lac de Guiers numéro 2 tey jii da lay pénaliser ci lu bëree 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 bëri.
Non, non. Te Lac de Guiers,
Moo tax ASBK mbër mu ndaw day toll foo xam ne nii.
Lac de Guiers du ñeexu ñebe de.
Waa ASBK nga mbër mu ndaw day toll foo xam ne nii dañ koy utal plan de carrière. Nga plan de carrière ci mbër mu ndaw ASBK mooy mbër di nga ko mën dàq ko bëri ngeen bëri mu daan la. Tey jii boo jógee ci combat bu métti dañ laa war a jël combat boo xam ne nii combat yoon daa am ci làmb.
Waaw.
Mooy nga bëri
Mais làmb ji léegi ndax daf mel ni amatul combat yoon de.
noonu combat yoon dafa war a am. Ku mel ni Prince mi combat bi muy jëlaat daa war a nekk combat boo xam ne day defar Pikine.
Combat bi muy jëlaat daa nekk combat boo xam ne combat intérêt Pikine lay doon. Waaye nag tey jii nga jóge ci combat bi ñu naan la Lac de Guiers wala non non, man su ma sañoon ñu taxaw encadrement am, xoolaat ko, xool fan la war a jëm, xool ci ban combat la war a jëm, ñu gën ko préparer ci côté mental, gën ko préparer tamit ci stratégie combat. Ndax boo nekkee benn super lourd ngay bëri ci yenn combat yi, war ngaa mën a indi stratégie boo xam ne ni tey jii du bokk ak stratégie mu indi woon ci côté xeex bi nga xam ne moom la di contre mu daan.
Moom la indi woon. Babacar, looy wax ci noo ko gisee? Yàgg nga géewal ndaanaan. Boy bi début nii ak victoire yi muy am, dynamique bi mu nekk.
Waaw, mais lu ci gars yi def analyse ni ñuy defe naa ni moom war na ci tirer profit, parce que combat bi sooy xool, en fait soo jugé résultat bi di nga ni vraiment Prince vraiment a mérité la victoire. Mais ci processus su combat bi am na ci ay failles yu nga xam ni Prince waru koo nangu.
Nangu ci biir bëri bi.
Waaw, parce que ñu contrôler la de la tête, di la dóor. Xam nga, avec autant de coups, muy réagir à la dernière minute. Xam nga, pour mun a profiter de son poids.
Waay.
Yóbbu kii Modou Anta à terre. Loolu erreur la. Mais man dama gis ni moom lu mu doon bind ci t-shirt yi, moom la bëree.
Waaw. Lu mu ci bind?
Mooy xam nga sëgg.
Sëgg jàpp.
Sëgg jàpp.
Sigi mu jeex.
Sigg mu jeex.
Si mu jeex. Waaye loolu la bëgg, loolu la doon bëri.
Loolu la bëree. Non, loolu la.
Fii ngay sëggul jàpp, da nga naan plongé jàpp.
Non, c'est-à-dire en fait
Dafa plongé jàpp continuer.
Lan mooy plongé jàpp?
Non, bi mu yenoo la plongé.
Non booy, waxal lu logique waaye tamit.
Non, bi mu jàppee ba takk.
Ah waaw, léegi manager presque nga wax.
Waxal lu logique yow tamit.
Bi mu takkee.
Plongé jàpp moom.
Waaw.
Bi mu takkee la tëb.
Voilà, ba mu takkee la pousse.
Daan.
La plongé, la plongé,
La def bon bi quoi.
Voilà, la
plongé.
La def benn bon.
indi poids bi. Mais en fait il faut que mu tenir compte de ces critiques là.
Waaw.
Parce que dégg naa sax keroog ci Bantamba, Modou Mbaye wax ko lu am solo, ne ko pare nga mais waroo laaj kenn.
Waaw.
Waaye dégg ko de.
Loolu wax boobu war na ko bàyyi xel.
Dégg ko, dégg ko.
Beneen bi as Bécaye, c'est-à-dire man je reviens sur l'aspect organisationnel. Gaston Production.
Waay.
Vraiment ce jour-là
Ils l'ont réussi.
La félicité.
ils l'ont réussi.
Waay.
Ils l'ont réussi et vraiment gis nañ ni combat yi déroulement normal la ñu def, parce que bu ñu fàtte ni claf la woon, amoon na claf.
Amoon na claf ci biir.
Te amoon na quatre combats yoo xam ni seen temps de combat c'est 2 fois 10. Plus nag le grand combat.
Waaw.
Mais yooyu
Am nañ ci ñu dem prolongation.
keroog non.
Non, amul.
Amul prolongation. Mais voilà, ci temps bi vraiment on a eu à gérer.
Ci temps bi lay combat yëpp jeex. Waay.
Et également lu ma ci aspect bu ma ci saluer nag mooy aspect culturel bu les anciens lutteurs.
Lutteurs yi, waaw, ñoom Ousmane Diop, Jules Baldé, Zallo, Kayre, Yaaw.
Voilà, c'est-à-dire loolu vraiment c'est quelque chose bu nga xam ni voilà dafa war a di ñëwaat, parce que loolu dañ ko namm.
Waaw.
Gars yi takk seeni sër def ren di seega, xam nga, di ñëw bàkku si vraiment pour rendre hommage à quelqu'un, à un grand monsieur.
Ren di Sega. À un grand monsieur. À un grand monsieur de la lutte.
Un grand monsieur de la lutte, parce que tey bëri na ay champion fii. Defe naa ni Gaston, c'est vrai mbër yi war nañ ko sant, mais les promoteurs aussi war nañu dox nu Gaston doon doxee. Parce que tey bëri na ñu xam ni il les a accompagnés socialement.
Waaye ci parmi les lutteurs.
Waaw, parmi les lutteurs.
Ah oui, ah oui, bien sûr.
Maanaam tëggal la combat, organiser la, c'est-à-dire wutal la terrain, accompagner la ñu tabax ba ëllëg yow dootoo amati souci fooy dëkkal sa yaay wala fooy dëkk.
Waaw. Problème mu fooy dëkk.
Donc loolu c'est quelque chose bu nga xam ni vraiment promoteurs yi war nañ ko mën a di def, parce que bëri na ay champion, bëri na ku mel ni ñoom Prince nii, ñu mel ni ñoom Caatu Yoof, ñu mel ni ñeneen ñu xam ni tey les promoteurs doivent vraiment les accompagner.
Waay. Waaw. Waay. Et puis loolu daf ci am solo. Ba dee doon promoteur kese, mais doon koo xam ne daanaka en tuteur am nga.
Waaw.
Boo ko tëggalee làmb, xool nu mu ci mën a amee kër, xool nu mu ci mën a amee dangam ko.
Tu as compris.
Waaw, yooyu daf ci am solo.
Waaw, tu as compris Bécaye, voilà, c'est ça.
Waaw.
Mais gis naa benn combat boo xam ne Prince war na ko mën a jël de.
Muy kan?
Mooy diggante mag Lac Rose.
Voilà, combat boobu combat la.
Prince Lac Rose combat bu neex la te combat bu war a taxaw la.
Prince Lac Rose, Prince Mor Kankang ah.
Ki ne baaba am nga question?
Non, mais Lac Rose.
Prince Guy gi.
Xoolal Lac Rose ak dynamique de victoire yi mu jógee ak daan ay Jackson, daan ñooñu, Prince jël ko, intérêt la ci Prince.
Ay combat la. Lutte avec frappe la.
Mais man dama gis ni waa làmb dañu dafa mel ni li ñu gën a bëgg mooy Prince Talfa.
Waaw.
Daan.
Prince Talfa.
Mais Prince Lac Rose mooy combat bi nga xam ne nii moo nekk combat bi arrangé Prince.
Mooy li ngeen di wax rek, combat yi ne ci kanamam dafa bari.
Waaw, xool leen Lac Rose dynamique de victoire yi mu jógee.
Mais li nga wax dëgg la waroon.
Mais Prince Thiatou Yoff.
Non, Thiatou Yoff moom am na combat bu ci constant.
Waaw, non, c'est-à-dire waaw,
Waaw, combat la.
Waaw.
mais combat, c'est-à-dire des ay taay kii la.
Ba ci Prince Niang Ballo kii tey bu génnoon ci lee tey hypothèse diggante ak Prince.
Combat la.
Way way
Waaw.
Ñang baax la muy jeexal
Prince
way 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 way,
génération la jeex.
xam na fi mu jëm, xam na fi mu jëm de.
yow da ngay lekk sax champion la.
Ah, man de ménage jëlu Prince bi ci plateau bi.
Non, xam na fi mu jëm, xam naa li ma la wax.
Non, fan la jëm?
Ba âge mbër dafay am plan de carrière.
Non, dañ ne
Waaw, mais mbër yu
Comprendre
wuy ma munoo wax a wax ba du
bëri.
ku ci nekk sa mbër, ku ci
fu Prince jëm.
Waaw, mais
nekk sa mbër da nga koy teg ci code mu bëri, doo ko teg ci te booy bi combat bi mu mujjee jóge nii combat risque la de, risque la jóge.
Ah, kon sa mbër la yow, sa mbër la. Waay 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 waay
de non, du benn risque.
Ah si, risque la ci moom.
Balla, Prince bu demee ba mu Modou Anta mu nekk combat risque, kon Prince na bàyyi làmb.
Modou Anta champion la âge, Modou Anta du cuune de.
Déedéet, déedéet, bu wax loolu.
Bi ci des mooy bi
Combat bi du combat risque.
Baye Balla,
ci des
Booy Balla, combat bi du combat risque.
élan bi prince, élan bi prince nekkee.
waaw.
Bëre Modou Anta warta doon danger ci moom.
Ah, li du combat risque. Déedéet.
Ah, mais Az.
Mais lu tax mais ak Modou Anta champion bi
Non, mais
Az kii lu mu wax?
mu doon.
Non, Az.
Babacar, Babacar.
Non, dafa ndànk.
Babacar, Prince mii ni mu
Waaw, déglu.
Ah mais
mel ci làmb ak dina bi victoire yi mu tegle.
âge
Effectivement.
Modou Anta nag def na jëf ju ne ci làmb.
Waaw.
Daan na ku ne ci làmb.
combat risque ci Prince mën ta weesu digganteem ak Modou Anta.
Waaye Prince, combat bi mënta nekk combat risque ci moom.
Réussir na ko.
Mënta nekk combat risque ci moom.
Day jéem a xool beneen combat boo xamante ni lii du avec frappe la.
Waaw.
Bécaye.
Waa acca
Diggante ak Lac Rose daal combat la.
Prince bu ñëwee ci làmb ji du moytu ku ko dóor.
xaara xaara Alioune ñëw. Waaw.
Prince, je pense que war nañ ko mën a jox ay conseils, mais tey ji ku ko critiquer par rapport ak âge bi moom, ñàkk manque d'expérience bi moom, je pense que day xaw a teel trop si moom.
Na bàyyi.
D'accord naa la ñu jox ko ay conseils. Peut-être ni mu bëree par loolu yëpp d'accord naa. Mais xale la te ki mu bëreel dafa am expérience. Modou Anta du cuune si làmb, nañu wax Modou Anta du cuune si làmb.
Non, du cuune, mais attends, du cuune.
Combat bi dama d'accord ni risque la woon si moom parce que Modou Anta du cuune si làmb.
Lan mooy risque? Lan mooy risque mu leer?
Non, Modou Anta mënoon na ko daan.
Waaw kay,
Te
Waaw,
non non.
dynamique bi
d'accord, mais non.
Mais man Prince Modou Anta ko daan gàcce la.
Prince nekk, non, may da nga ma posé question, may ma tontu la.
Waaw, mais non, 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 da nga wax dama ne leen tontu.
Dynamique bi Prince nekk, Modou Anta nekk fa woon.
Déedéet.
Nekk fa woon.
Waaw.
Donc su ko Modou Anta daanoon,
Non.
Ma wax la lenn, ma wax la lenn, ma wax la lenn.
loolu mooy risque bi.
Loolu moo doon surprise bi.
Moom daal lenn rek laa ko c'est bu mu topp euphorie de victoire, bu mu topp euphorie. Yaa ngi dégg, comme ni ñu wax léegi, war na am plan de carrière. Bu mu tëb rek uuti ay Lac de Guiers ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag lii mu def nii vraiment nañ ko si
Non, erreur la, erreur la.
Xam nga man boo gisee ma ne du danger.
encouragé bu baax a baax parce que mbër mu ndaw la.
Ndour, yaa ngi parce que Modou Anta bëri na 13 ans de
Oui.
Effectivement.
wala 14 ans.
Si yooyu la.
Ci yooyu.
Waaw, côté yooyu.
Te làmb dafa metti. Làmb surtout bu dee ne mbër nga moo xamante ni jël combat yi bariwul, victoire yi bariwul.
Ndakaaru amagoo xaalis.
Nekkoon Dakar jàppale amul.
Jàppale bi demeewul noonu. Demeewul noonu.
Sa doole day wàññeeku.
C'est ça.
Du nekk ak booy bu nekk ci élan. Comme un prince nekk ci élan, ginnaaw raay gépp ñëw kii ko amagul defet. Kooku neexul a bëreel. Dafa am ci élan bu mu nekk pour nga daan ko dafay jafe, surtout ci Modou Anta. Xanaa Modou Anta mu waa Kajoor yépp jàppale mu toll fa mu tolloon di bëri. Combat yi bari mu am compétition. Mais Modou Anta bi à part combat bi kañ la gëjoon bëri?
Ñàkk.
Contre qui? Déedéet, contre
Yàggul.
Non, contre Alioune Seye.
le kii de ah
Contre Alioune Seye.
Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior.
Bëri na.
Non,
Aliou Seye Junior.
Waaw, Alioune Seye numéro 2.
Alioune Seye numéro 2.
Waaw, loolu saison daaw la wala daaw jéeg? Daaw jéeg, non non non.
Daaw jéeg la.
Déedéet, Alioune Seye 2 daaw sa coin la fi bëre.
Daaw.
Waaw.
Waaw, daaw jéeg la.
Saison daaw jéeg la.
Daaw jéeg la.
Daa jóg la woon.
Daaw jéeg la. Xam nga loolu tamit dafay bokk ci li koy handicapé.
Mais Asbegay nga baal ma tuuti rek, waaw.
Ki ne baaba dama ko bëgg a dugal tuuti.
Waaw, tuuti rek ci thème bi quoi.
Waaw. Acca vas-y.
En fait, Modou Anta buñ ko sous-estimé. Parce que keroog soo ñëwee soo gisee, il avait une très bonne mobilisation.
Waaw.
Loolu gëj na am.
Moo gën sa moo gën ci carrière am. Li mu indi ci combat bi
Waaw, gëj na am.
C'est vrai.
gëj na am vraiment.
Gëj na am un lutteur de Thiès bu ñëw mobiliser noonu.
Indi loolu.
Même certains lutteurs de Dakar, xam nga, indiwuñu bii mobilisation.
C'est vrai.
Waaye
Beneen bi, état de forme bu mu indi
bu baax la indi.
Macha Allah.
dafa baax.
Bu baax.
Et troisième kii, indi na une bonne stratégie. Mais malheureusement
Xeex ba la yàggee.
waaw, maanaam fitu Baay Faal bi.
Waaw.
Fitu Baay Faal bi moo
Moo ko yóbbu. Raf raf dafa neex loxo yee neexoon rek.
ko sampuloo jaaga. C'est-à-dire dafa am benn instant mu xam dafa samp jaaga te waru woon samp jaaga.
Voilà. Samp jaaga. Voilà li xale yi di wax. Déedéet.
Voilà.
Voilà.
Géej géew rek ay catam de.
Lo acca ki ne nuyu naa la.
Bu géej géew mu doon bul géej géew.
Ki ne nag temps yi da ngaa xaw a française nag.
Waaw, non, temps yi dafa soxor.
Day xëcc été bi, été bi lay xëcc.
Ah
Temps yi nag xam nga nag temps yi nag daa am ay paa yu baax yu ko yor nag ci dëkk
Wees wees la nag ñu xew nag.
temps yi moom dafa
bi.
Été lay xëcc.
française.
Ah, kon dëgg la. Ara ngeen dem sa diggante ak paa bi.
Été.
Man paa.
Maa ngi jégalu.
Tonton Dieng.
Maa buur na xam nga information bi yor nañ ko.
Bu leen wuyu.
Dem leen si Baye Balla parce que ne sonal Baye Balla.
Baye Balla de sol tiwam bii mu gis yow.
Am naa question, mooy blessure kii bi. Blessure Prince bi.
Ah.
Ndax mbëkk Modou Anta moo ko jox wala Modou Anta moo ko dóor coup ba mu am blessure?
Ah, dóor la, ah, ku la.
Parce que dañoo ne dafa mbëkk Modou Anta moo tax mu am blessure.
Ah yooyu xanaa ñu ko faral ñoo wax lool.
Si, loolu la ñuy wax ci commentaire yi, dafa mbëkk Modou Anta moo tax mu am blessure ci
Ah, ñu ne dafa mbëkk Modou Anta. Est-ce que foofu, ah, ça dépend, man de
C'est là, pas Modou est là, pas Jox ñu ko.
Non, non. Non, c'est-à-dire ñaari blessure sax ñoo am. Soo xoolee.
Ñoom ñaar ñëpp a gaañu.
Waaye ñoom ñaar ñëpp a gaañu. Et puis waaw, c'est des blessures très profondes.
Prince dagg na fii, kii dagg ci bët.
Dóor yi la.
Dóor yi la.
Waaw, xeex ñoom ñaar, xeex bu ñu xeex noonu vraiment dafa kii, xam nga combat rapproché. Xam nga ba pare ñu nekk foofu di xeex.
Koral ma ko.
Waaw.
Dóoral ma dóor.
Waaw, donc Donc blessure bi loolu la.
Il faut blessure am fa.
Ak ban Ndax am na beneen wala?
Mbëkk ba mbëkk ba.
Ah bon, d'accord, kon dinañ dellu siwaat ci boobu kon combat.
Mu daan te jàmbaar la.
Ah.
Non, kenn du moom.
Non, jàmbaar la.
Man de ah
Ñan baalo looy wax ci combat bi yow?
Waaw, combat bi dégg père noonu la mënoon demee quoi, ndax Prince dafa nekk si yoonu làmbam quoi. Xam nga Modou Anta may ko chance mu ñëw appliqué ko loolu, am si ndam lu rëy nag. Xam nga di ko ñaanal tamit ndam li jikko quoi, di wax Modou Anta tamit, xam nga na si nekkaat, ndax ba ñuy gis moo combat bi moo Prince ba muy doog a taxaw, ñëpp Prince lañ joxoon favori quoi. Après gis nañ Modou Anta liggéeyaat si liggéey bu am solo quoi. Di ko wax Prince nag, ku mu daan tamit taxul sa yoonu làmb yàqu quoi.
Yàqu.
Waaw, dañ koy wax rek moom mu ñëwaat nekkaat si quoi. Waa kees yëpp ñu ngi si ginnaawam quoi. Waaw, di ñaanal.
Yow daa mel ni Baye Fall bi mooy wax de.
Ah.
Daa mel ni Baye Fall bi mooy wax yow. Ah.
Non, lu leer.
Waaw, mais du xeex ataay ji buur.
Ah, man de suñu ataaya.
Mais booy dama doon xel ataay ji.
Ah, nga dàqoon indiwaat ko.
Waaw, doo ñu indil kële ak ki fi nekkoon gënul nga yaakaar kii.
Kan Duudu.
Doonu duudu, ah booy kii.